Waaw, léegi bismillah, bi vidéo bi tegoon nañ ko, mais dañ day dem, day continuer ak yeneen.
Te suñ borom liggéey bii mu ñuy liggéeyloo, loolu képp ko tax a jug. Kenn ni nga ko waxee ci vidéo yi jiitu, lépp loo xam ne dañ ko dugaloon ci diine ji te bokk ci, suñ borom dana ko leeral jaale ko suñ jëmm yi ba mu leer naññ, ba ñëpp gis ko ba xam ne lii bokk ci. Lépp loo xam ne nag ci la bokk te génne woon ko ci, dana ko leeral ba mu leer naññ, bañ xam ne kat lii ci la bokk, bañ mën ko ci delloo. Loolu mu doon lu leer naññ.
Kon yéen a ko dégg, l'islam ji lépp lu ci bokk suñu borom dina ko jaarale ci jëmmam. Mbacke Sakho mi moom moo koy leeral ba mu leer nañ, waaye lépp loo xam te ne bokku ci, Yàlla dina ko jaarale ci jëmmam ji, ah, mu leer. Kon def naa ne taxawaayu yonent moo ngi feeñ. Ñu ñëwaat ci yeneen vidéo.
Ci Alxuraan ne wallaahu laa yastahi min al xaq, Yàlla moom amul kersa ci wax dëgg. Lii may wax it foofu rek la tegu. Man awma ci lenn, du sama xam-xam, du sama mbaax, du sama njàmbaar, Yàlla ma waxloo may wax. Nit ki gis na ci boppam wala gisu ci boppam, loolu man du sama domaine. Li Yàlla waxal boppam ci Alxuraan, foofu rek laa taxaw. Li wax ne àll.
Dégg ngeen, moom lii nekkul coobare boppam, Yàlla moo ko waxloo, suñu borom moo ko waxloo. Kon bu leen dégloo Oustaz Aba li mu doon leeral bu ba léegi mooy ab yonent moom Yàlla moo koy waxloo, parce que moom laa yent man laa suñu borom. Mbacke Sakho nee na li mu wax du coobare boppam dara, Yàlla suñu borom moo ko waxloo, moom mu wax wax. Kon yéen a ngi dégg Mbacke Sakho ban position la taxawee. Ñu ñëwaat ci dernière vidéo bi.
Doon leeral mu doon ab déclaration suñ borom lim ñu sant ci jamonoom, nga xam ne ci coobaree boppam moom moo dogal ñun ñu doon ay imaamam ci jamono. Loolu coobaree boppam la. Xam ne loolu nekkul ne ñu waxee ci yonent Yàlla Ibrahim wax ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman. Loolu ñun duñu ci dara, du xam-xam, du njàmbaar, du dara, day coobaree képp. Te li may wax it moom laay baamu, nit ñëpp bokk wax ne dëgg la ak nit ñëpp bokk wax ne du dëgg, man mooy man ndax loolu.
Kon ba léegi yéen a ngi dégg dajjaal bii li muy wax, moom mooy jël boppam di ko comparé ak yonente, di ko comparé ak yonente Yàlla Ibrahim. Ngeen xam te ñëpp xam nañ ko ab yonent la woon. Léegi moom Mbacke Sakho taxawaay na taxawaay grâce yonent. Waaw, kon lii muy wax ni moom nee na moom du ci dara. Waaw, ñu topp ko bañ ko topp la yemale, parce que de toute façon li ci mën di am mooy li Yàlla waxoon yonent Yàlla Ibrahima moo wàccaat ci yonent ci dajjaal Sakho bi. Ñu ñëw ci audio yi mu jeex, déglu leen.
Su doon ci jamono yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal, waaye su waxee ar rasul jamono bu ne mu jël li nga xam ne suñu borom moom la yeesal ba téeméer ak moom lay waxal. Lii nag bu kenn dégg weddi, ndax nit du weddi lu mu xamut, te man li may wax du sama xam-xam. Ayin siin xaaf, lu tax ma ne bokku ci ayin siin xaaf ab ko. Muy wax ni ma koy waxee jamono bu ne, li muy wax moom du ci dara, li ko boromam wax loo képp lay wax. Te wax jii may wax day li ma leer te wóor sama diggante ak sama borom, ku koy moytandiku ba bàyyi ko fii. Sikki sàkk amu ci. Luñ la mën di jiiñ, ku la yaakaar ci loola, su ëllëgee yuuxu dana jibee foofa, sikki sàkk amu ci. Kon lii na ngeen ko bàyyi xel. Daraay àdduna lu war a mën a tax nit ki di yàq lenn digganteem ak boromam amul. Jamono bu ne ngeen dégg ma wax.
Waaw, kon yéen a ko déggal seen bopp. Defe naa ni li Wolof Njaay naan tungandi du teew ñuy nataal. Dajjaal bu bon bii Mbàkke Sakho nee na maanaam Yàlla bu dee yónni ab yonent moom li ko waral li bismillah, tëjal micro bi, après di nga ko di nga jël incha Allah. Buy yónni ab yonent, yonent bi li ko war mooy warta leeral dara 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 ci diina ji. Moom la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku moom warta leeral dara ci diina ji. Waaye nag l'islam jii nii ñuy wax nii, ginnaaw suñu borom buy wax imaam ba moom maanaam comme ca jullu mooy yonent ba. Te tey jii Mbàkke Sakho li muy wax moom du wax boppam, Yàlla moo ko wax loo. Te Yàlla nag képp ku mu wax loo da ngay dugg ci kàddu googu suñu borom ni wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Kon Mbàkke Sakho moo tax muy artu ni képp ku wuuteeg ay kàddoom yi nii bu yomb xeamee doo am lay la Mbàkke Sakho wax. Kon lii mu doon dàqal Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam muy yonent ga moom ca. Kon ba léegi kii yonent ga mu doon woote woo ci la nekk. Léegi Oustaz Aba defe naa ne leeral na fi lu bëree bëri rôle yonent, te ku ko wax, ku jël wax jooju noonu lëkkale koog waxi Mbàkke Sakho yi, di nga xam ne kon ba léegi Mbàkke Sakho yonent gam doon woote woo ba léegi jugu ca. Kon mbokk yi, ñu xool ndax lii Mbàkke Sakho di woote woo mun naa nekk ci lislaam ji wala mun cee nekk.
Incha Allah, Oustaz Aba, ñu def dernier kii bi jox la. Ba pare Mbacke Sakho nag dafa tënk gaa yi ko déglu. Nu mu leen tënkee mooy li leen wax.
Ñëwee yegg ci bii, na nga tàmbalee ci njëlbeen gi di ñëw, ndax vidéo yi ñun ñi nga xam ne ñun ñoo koy wax, suñ borom dañuy womat ci jamono bu ne. Jamono bu ne dana am lu mu leeral ci ñun. Loolu dana dem ba mu yàgg mu gën koo mottali, loolu dana dem ba mu yàgg mu gën koo mottali, nga xam ne jamono bu ne noonu rek lay demee. Moo tax képp ku koy déglu it, mi nga xam ne noonu la toftal.
Lii bu nekkul ak yonent, lii bu nekkul ak yonent, mbokk yi, wax leen ma lan moo di ak yonent. Yàgg naa leen wax ne leen Mbacke Sakho daa woote woo ak yonent. Vidéo bi nag ci laay tëjee, après jox Oustaz Aba bu leeralee, ñu ubbi micro yi, ñëpp mun cee ñëw indi ci seen xalaat. Bismillah Oustaz Aba, nga waxal suñu seen faux yonent boobu noonu. Waaw, kii vrai faux yonent moo nekk nii. Bismillah, may def tëj sama micro. Wallahi kii dafa yëpp doomu aadama rek. Bismillah Oustaz Aba. Bismillah, mën nga ubbi sa micro Oustaz Aba, ubbi sa micro.
Waaw, alhamdulilah. Xam naa ni yaakaar naa ni vidéo yi leer na nañ, nekkul loo xam ne dañ ko sol waxam la. Leeral ni lii muy wax du waxam, Yàllaa koy wax loo, moom du ci lenn. Yàllaa ko tànn def ko li mu nekk. Ñëpp ko dégg mu wax. Mu waxaan ni Yàllaa ko def imaam comme ni mu defe woon Ibrahima imaam. Ba Yàlla ne Ibrahima: "Inni jaa'iluka linnaasi imaama." Ibrahima lu mu doonoon? Rasul la woon. Moom rasul la kon dèjà. Mooy duma ci lenn nag, Yàlla moo ko def. Dégg ngeen mu ne lii ñuy woote woo, képp koo xam ni weddi na ko, ëllëg yomal xiyaam yooxu na jëpp fu mu foogewul. Dégg ngeen wax ni Yàlla fu mu waxee yaa ayyuha rasulu ca jamono yonent ba, ne yonent bi lay waxal. Bu dee jamono jii nag, mu jaddit ba imaam ba moom lay waxal. Waaw, ndax Alxuraan daa am ñaa yaa ayyuha rasulu? Yaa ayyuha rasul kay beneen la ñëw. Bu dee yonent bi lay waxal kay, yonent bi lay waxal, jeex na. Yaa ayyuha rasul, boo jàng Alxuraan rek, yonent bi la Yàlla wax foofu, xarrijil mu'min ala xitaal. Léegi bu yonent bi nekkul, Mbàkke Sakho la Yàlla wax ni ñaaxal ni ci xeex. Bismillah. Kon dèjà lii dafa wan ni rek ni waa ji moo tax ñi ko topp gëm ko gëminu yonent, mooy lépp lu mu wax noonu la. Doo gis kenn koy corriger, mooy du juum. Lépp lu mu leen firil, dañuy dem ci Alxuraan gis mu wuuteeg loolu. Xool aaya wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim, suratul Hijri aaya 87. Déggoo fa julli, déggoo fa fatiha, déggoo fa raaka, déggoo fa taxaw, déggoo fa rukkoo, déggoo fa sujjóot. Gis nañ ko ñoom bu baax a baax, waaye teewul leen Mbàkke Sakho lañ gëm. Kon dañ koo gëm gëminu wa maa yantiqu anil hawa, du waxee bànneexu bakkanam. Kon tëkku na leen bu baax a baax ni képp ko weddi li may wax, ëllëg yooxu ni fu mu ko fayewul. Kon ñoom loolu ko gëmee. Moo tax ne ñoom ñu gëm ni ñoom jaatul ñu ñox yonental Muhammad. Léegi am na yonente bu ñuy déglu ñoom, lépp lu mu wax noonu la. Fii invité nañ fi nit mu firi aaya, Moustapha ni ko Mbàkke Sakho fee ne ko neel lu noonu, mu bàyyi firim ci tàng-tàng bi, jël firi Mbàkke Sakho, mooy fas yéene wuute ak moom. Kon kooku ñoom gëmu yonent lañ ko gëm. Moo tax mu waajal leen bu yàgg. Vidéo bu mujj bi dégg ngeen li mu wax, mu ne leen vidéo yi nag nañ ko topp un, deux ba vidéo yi jeex, ndax waxtu wu ne lañu Yàlla xamal, Yàlla koy yokk, waxtu bu ne mu gën koy yokk. Kon booy topp vidéo yi, ni vidéo yi di évoluer, noo ngay évoluer yow. Mooy lan? Mooy na dëggal fii dara, suba bu xëy weddiwaat ko. Kon boobaa day xamal ni kon Yàllaa ko xamal lii tey. Kon la ma saxaloon dem, xanaa Yàlla xamalu ko woon. Gis nga baax, dafa dàngaafu gaa yi teel leena jël njël mu njëkk. Mooy vidéo bu mujj Moustapha dëggal mu sol dugal mu sol lu weex. Dégg nga li mu wax baax a baax, mu ne carrément vidéo yi nag danañ ko topp par numéro, ndax kat ñun Yàlla daf ñuy xamal léeg-léeg moment bu ne mu gën a yokkaat, gën ñoo xamal. Mooy kon mën na wax fii dara, soo mu xëy dindiwaat loolu, waxaat leneen. Firnde rek mooy waxoon ne boo jullee Allahu akbar, léegi dina loolu bokkut ci, da ko waxoon nii rek. Alkitaab, waaw, wa allimul kitaaba wal hikma, kitaab boobu Alxuraan la doon wax, léegi ne nekk fa Alxuraanu karim. Kon mi ngi évoluer. Ñëwoon na mu ne yonent bi baytul muqaddas doon jublu avant Yàlla di ko wax mu jublu Makka. Ñëwaat na si benn vidéo mook Cheikh Ahmed mo Cissé moomu la, mu ne carrément boobu yonent bi bu ko Yàlla yónni baytul muqaddas amul woon. Kon mi ngi soppeeku moom di changé. Loolu nag teel naa programmé gars yi pour ñuy nangu loolu. Kon lii lu doy waar la.
Mooy waa ji yonent la woote woo. Léegi nag lan mooy atte woo ku gëm ne yonent ñëw na gannaaw yonent Muhammad? Képp ku woote woo yonent gannaaw Muhammad, kaafir nga. Yow yéen da nga weddi Yàlla, yéefar nga. Ndax Yàlla bu ne wa xaatama nabiyiina, moo kaste nabi yi, te nabi rasul du am te nabi amul. Kon boo woote woo rasul la, da nga weddi ay, bu ko weddi benn ay Alxuraan, weddi nga Yàlla. Kon képp ku gëm pas-pasu waa ji, rasul bi muy woote woo, da nga weddi Yàlla. Ki ko njëkk a wax moom weddi Yàlla, muy lu leer nañ. Ndax suñu Borom moo ni: wa man azlam mimman iftara ala Allahi kaziban. Ana kan moo daqa sos to daqa tooñ ki nga xam ne dafa sos Yàlla ay fen? Aw xaala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay'un, wala mu ne Yàlla ak may wax yu te Yàlla wax yu ko dara. Mooy kii taxaw ne Yàlla ak may informé, du sama waxi bopp, te Yàlla waxu ko dara. Kon Yàlla nee na amul ko dàqa kàcc kooku, amul ko dàqa kàcc ko. Koo xam ne nag la muy wax, la muy woote woo, Yàlla nee na amul ko dàq fen, yow nga topp ko, mooy yow da nga bëgg a sànku. Kon dèjà teg nañ fi vidéo yi, ñépp dégg nañ ko. Mu woote woo yonent bu leer nañ. Yàlla ma def imam comme ni ko defee Ibrahima. Yàlla may wax loo lii di sama wax bopp. Yaay rasul boo jàng jamono yonent bi, yonent bi lay wax, mais bu dee jamono ji moom lay wax, imam ba lay wax. Lii nag bu kenn dégg weddi, ndax kenn weddi loo xamul te yooxu dañu fu nga feegoon. Lii nag du samay wax, du ma ci lenn, Yàlla ma choisir, tànn ma rek. Bu doon sama dégginu bopp rek, dégginu bopp la, mais daf ko adressé di Yàllaa ko ko jox, yónni ko rek ba pare tëkk koo xam ne topp ko. Kon loolu nag moom, loolu sañ-sañ la, ndigal Borom bi subhanahu wa taala la. Te Yàlla nee na yonent bi mooy kaste képp koo xam Yàlla koy xibaar. Kon moom fan la jëlee xibaar boobu de? Tuumal na suñu Borom, nee na Yàlla daa kaste woon ba dajjiwaat li mu kaste woon. Muy benn, weddi na ay Alxuraan boobu la. Kon ku yegg niveau bii, naka la ay doomu aadama yi gëmee waxam? Mooy di weddi loolu, leen julloo ay ñaari rakka yoo xam ne existé wul, di leen daganloo sàngara, di leen daganloo yamba, di leen daganloo dorog, di dagan di futti jigéen ñi. Kii la gaa yi gëm def ko roy waay. Subhanallah. Kon Cheikh Moustapha, yaakaar naa ne loolu la ñuy tëjee. Leer na nañ, ay waxam lañ dugal mu leer nañ, ñu indi aaya yoo xam ni mooy daj point point par point li nga xam ne moom saxal na ko, incha Allah.